Allahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisub àjjuma tey jii, tolloog 13 fan ci diggiw tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Hablilladi qasada baytaka alxaraam afdala xajjin rajian ma al maraam. Minka aruumu bi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi xawaaiji faltaqdiha bila darar wala idan wala anan wala garar. Labbayka ya rabbi huna fi baladi asa ulabbika bi daaka albaladi wa balligan li baytika alxaraami man qasadu alxajja maa salaami. Bokk yi, xam ngeen ne fan yi nu génn, muy bis ni tey, lañu doon ubbi jumaa joo xam ne bokk na ci ndam yi Yàlla defal ku baax kii, muy sëriñ bu mag bi, muy dëkk ba mu njëkk a sanc ngir yëkkati lislaam. Ñu ne ko doo ko fi yëkkatee, doo ko fi taale. Waaye defe naa ne lislaam yëkkatiku na, taal bi tàkk na. Bokk na ca màndarga ya nag ubbiteg jumaay Daaru Salaam ak mboolem jumaa yi nga xam ne dañ ko ubbi ci ay pàkkam. Kon ñu ko ciy ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel lislaam, di ko damoo, di ko sagoo, muy ndam loo xam ne Yàlla nay yokk saa su ne, Yàlla nay jëm kanam saa su ne. Bayit yi ma ubbee nag waxtaan wi, ku ko dégg xam ne li wolof naan lu ay di njàmbat. Jamono ji ñi am yéeney dem penku ngir joxe seen farata, ñoom ñëpp ñi ngi ci waajtaay ngir aji Makka. Te aj, xam ngeen ne ponkub lislaam la, mooy sax juróomeelu ponkub lislaam. Gannaaw boo waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, muy benn, ngay julli muy ñaar, ngay woor muy ñett, ngay joxe azaka muy ñeent, ba ko juróomeel nag mooy dem Màkk. Ajug Màkk nag ñi ngi ko farataal ci atum juróom ñeenteel ca gàddaay ka. Kon lislaam am na ba ñu teg ci 19 at te aj Màkk xewul. Waxoon naa fii ne sunu borom dafa xam ne jaamam ñi dañoo lompoñ, moo tax santaane yi muy santaane du leen ko jóorandoo benn yoon, da leen koy sant ndànk-ndànk. Lu mu leen sant, buñ ca dee góorgóorlu ba làggi ca, mu sant leen beneen santaane. Aj nag day faratay jëmmu ci bépp jullit bu mat muskàllaf te man ko. Kon ñépp la war, ku mat muskàllaf rek, doon ab jullit te am ànd ak sam xel te man ko, war na la. Soo ko mënul nag, wàcc na la. Yàlla nee na: wa addin fi naasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Waxaat na ne wa atimmu al xajja wal umrata lillah. Kon jullit bu ne war na ko benn yoon ci dundam, ndax di yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam: ayuha nnaasu qad furida alaykum alxajju fa xajju. Yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen aj, kon aj leen. Am ci saxaaba yi ku ne ko: a yajibu alxajju alayna kulla aamin maratan ya rasulallah? Ndax aj gi at mu ne lay war? Fa sakata nabi, yonent bi ne cell. Waaja laajaat ko ba muy ñetti yoon. Fa qaala: law qultu naam la wajabat wa mastataatum.
Su ma ne woon waaw rek mu war at mu jot te du ngeen ko man. Zaruni ma taraktukum, fu ma yem dee leen fa yem. Kon benn yoon la war ci dund gi, muy jaamu Yàlla goo xam ne nag soo ko xasee def, la ko jiitu ci ay safaan yépp da koy far, da koy màbb. Xam ngeen ne Amr ibnul Aas ba muy tuub dafa dékk loxoom ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam, ne ko damay tuub, ba mu tàllal mu bank loxoom. Mu ne ko lu tax ngay bank sa loxo? Mu ne ko damay charte. Mu ne ko looy charte? Mu ne ko dañ may jéggal li ma weesu. Mu ne ko ama alimta anna al islaama yahdimu ma qabla? Xanaa xamoo ne soo tuubee la jiitu tuub ga lépp, tuub gi da koy far, da koy màbb. Wa anna al hijrata tahdimu ma qablaha wa anna al xajja yahdimu ma qabla. Gàddaayi Màkka dem Madina booba dafa war, soo ko defee day far say bàkkaar ya jiitu, waaye aj Màkka itam soo ko defee day far bàkkaar ya ko jiitu. Waxaat na ne man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa min zunubihi ka yawmi waladathu Ummu. Nee na képp koo xam ne aj nga Màkka te defoo fa ab safaan, waxoo fa ab safaan, booy ñibbisi yaak liir bi door a gane àdduna ci waajuram wu jigéen yéen a yem. Aj Màkk nag képp ko Yàlla baaxe ba nga man ko ba di ko waaj, na ko pas-pas bu sell lal. Te bu Yàlla dogalee nga bokk fii, bokk ci njaboot gi, na nga xam ne yaa ngi def jaamu Yàlla goo xam ne ku baax ki da ko nimse woon, da ko bëggoon a def, waaye ñu gàllankoor ko ba munu koo def. Ala alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Dañu ko gàllankoor ba munu koo def, waaye ginnaawam mbooloo ñoo ko ko defal. Kon soo bàyyi ko ci pàkk bi di ko def, na nga sóoraale ne yaa ngi joxe sa farata, waaye yaa ngi mottaliwaale yéene ku baax kii. Qasadtu ziyarata nadbil karimi bila zadin an cheikh al xadimi. Kon yaa ngi mottaliwaale yéene ku baax kii. Ñiy bàyyi ko fii ci Sénégal di dem Màkk itam, nañu sóoraale ne li ñuy def am nañ ci tawféex, ndax mag ña ko daan def bu njëkk dañu daan dox, dañu daan dox fii ba Màkk. Ñuy dem ba loola xewi, ay gaal la ñuy dugg ci géej fii ba Màkk. Ñu dem ba loola xewi, ñuy door di dugg nag ay fafal naaw, nga xam ne bu ne lay fii ci Sénégal rek danaan cëpp ci Madina, amutul daanaka ab coono. Te mën nañoo dem sax ba dëkk bu sell bi am aéroport, nga xam ne bu ne lay ci dëkk bi rek danaan cëpp Madina. Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee kon ñiy dem nañu xam ne léegi dem gi jàppandi na, dem gi jàppandi na, ndax soo ne fi lay rek ay waxtu yu néew, du ëpp 7 waxtu, 8 waxtu nga àgg ca al Madina, doo taxaw fenn, yaa ngi wàcc ca aéroport Madina Munawwara. Kon loola day tawféex joo xam ne sunu borom baaxe na ko ñi ñëw ci mujjug jamono, muy loo xam ne kon pas-pas na ko lal, na nga xam ne ku baax kii yéene woon na ko. Su ko defee li ëpp ci ñiy jóge Sénégal, daanaka ñëpp sax ñoom bu ñu demee Madina la ñu njëkk a jaar. Moo tax Madina bu ñu àggee ba ñu yóbbu leen ci seeni dal, ba ñu noppalu tuuti rek, nañu yeesal seenum njàpp, dem nag ca jumaa ju tedd ja. Bu ñu fay dem nag nañ ko waajal, nañu laab, nañu xeeñoo gët. Bu ñu àggee nañu jiital seen loxob ndeyjoor, seen tànkum ndeyjoor, wax bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi, allahumma aftax li abwaaba rahmatik. Loolu jumaa jooy dugg sax moom ngay wax. Kon dem nga Madina, Dem nga ci jumaa joo xam ne ginnaaw jumaay Màkk moo gën ci jumaa ji. Dem nga ci jumaa joo xam ne genn julli goo fa julli, moo xam muy farata wala naafila, dana wecci 1000 julli. Kon genn julli goo fa julli rek dañ koy ful 1000 yoon. Moo tax moo wax ci xadis ba ne: salaatun fi masjidi haada xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu illa al masjid al haram. Nee na julli ci sama jumaa ji moo gën 1000 julli yoo julli feneen bam des jumaay Màkk. Jumaay Màkk moom, genn julli ci jumaay Màkk 100 000 julli la. Kon loolu ku fa Yàlla yóbbu nanga ko màng, na nga xam ne Madina ñi ngay dégg ñu naan almuhajirun wal ansaar, foofu la ñu nekkoon. Foofa la lislaam nag amee doole, fa la lislaam nag tasaaroo law ci biir àdduna ba agsi fii ci réew mi. Kon àgg nga ci jumaa ja, tabbi nga ca biir, na nga julli ñaari rakka, nuyoo ko jumaa ji. Na nga fexe ba fa ñuy wax ar-rawda sharifa, mooy diggante barabam bu tedd ba ak minbar ba. Foofa wax na ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Diggante sama néeg bi ak sama minbar bi ab tool la, ab dër la ci dëri àjjana yi. Moo tax boo fa demee dafa am keno yoo xam ne nañu mel ñoom rek ñoo ko mel, day tax mu yomba xàmmee. Moo tax nit ñi dañuy njëkkante di fa julli. Boo demee sax soo yaafusee sax doo fa julli. Boo fa xasee am sax barab boo toog, bu la neexee bul fa jógati. Soo fa jullee ba noppi nag, nga dem ca barabam bu tedd ba, jàkkaarloo ak moom, ànd ak teggiin, suufeel sa kàddu, suufeel sa bët. Soo ko defee nga nuyu ko. Soo ko nuyoo ba noppi, nga jàll ca sa ndeyjoor, nuyu ñaari saxaaba yu tedd ya. Maa ngi lay nuyu yow mi gën ci ku Yàlla sàkk. Maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne la la Yàlla yónni woon lépp jotli nga ko. Laa biire nga xeet wi, gindi nga leen ñu jóge ci lëndëm jëm ci leer. Loo xam rek ci lu baax ci lim def nga di ko wax. Nga xam ne kii nga jàkkaar lool moo gën ci lu Yàlla bind. Da nga daan jàng xasida, gis ku baax kii di ko joobe, di ko tagg. Na nga xam ne ka mu doon joobe di ko tagg nag, muy ab soppeem di léppam, moom nga jàkkaar lool nii. Kon barab bi nga nekk, na nga xam ne woyoful. Soo ko nuyoo ba noppi nag, jàll nuyu ci sa ndeyjoor tuuti, nuyu Abu Bakrin as-Siddiq, nuyu Usmaan Ibnu Affan, moom itam ci sa ndeyjoor tuuti. Te képp ku la yóbbante nuyoo tam, na nga ko ko jottalil sang ba alayhi salaatu wasalaam. Feeg yaa ngi ci dëkk ba, na nga fexe ba julli farata ak julli naafila bu ko jullee feneen fudul ca jumaa ju mag ja. Fu mat a dem, na nga fa dem. Na nga dem Baqiya, muy armeel ya, 10,000 saxaaba ñoo fa tëdd. Na nga dem jabalu Uhud, sayyidu shuhada Hamzatu fa la tëdd. Na nga dem Quba, ak nag barab ya ñuy ziyaare yu bare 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 la, masjidul Ghamama, masjidul Ijaba, al masajidu saba, ak yeneen ak yeneen. Nga ne fa kon farlu lool di jàng alquran, di jàng xasida, di tudd Yàlla. Wenn waxtu daal bu mu la faat. Ba buñ ne nag waaj leen dañuy dem Màkk nag, su ngoonee dañuy dem Màkk wala su guddee dañuy dem Màkk, nga door a dem sangu nag ca fa nga dal, sangu ba set. Man ngaa watu, fab sab armal sol, man ngaa xeeñoo gët ba bam soob la, ngeen soog faa jóge nag dem ca fa ñuy armale, muy masjidul miqaat, muy abaru Ali. Bu ñu demee foofu nag, fa la ñuy armale, maanaam fa la ñuy jullee ñaari rakk nag, daal di yéene nag aj gi ngay aj, muy ifraat wala qiraan wala tamattu, fa nga koy yéenee. Tàmbali nag labbayk, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Te yii yëpp doo ci jaaxle, doo ci tumuranke, ndax am na ñoo xam ne ñooy saytu mbooloo ma. Lu mat a wax ñu koy wax, ñu leen di aw, lu mat a def ñu koy def, ñu leen di roy. Su ko defee nag nga dugg sa oto nag gannaaw bi nga armalee. Te soo armalee nag, lépp lu ñuy tere ko armal bu ko defati, bul watooti, bul lewi say we, bul xeeñoo gët, Bul sol mbaxana. Bu dee jigéen, bul sol kawas, bul muur sa kanam, bul def daal dara lu ñuy tere. Bu dee góor, bul sol lu ñu ñaw, muy tubéy ak ju mën a doon wala mbubb mu mën a doon, ndax da ngay lëkkaayu, da ngay woddu. Kon armal nga, sol nga li ñu war a sol, dem nga fa ñuy armale nag, julli nga fa nag, daal fay jóge nag, dugg ci sa oto nag, jëm Màkka. Bu ñu àggee Màkka, dem ca seeni dal nag, ba wàcc seeni sugu sugu, wàcce seeni toborte, seeni bagage, soog faa jóge nag dem ca Kaaba ga. Bu ñu demee wër ko, tàmbalee ca Alxajarul Aswad, wër ko juróom-ñaari yoon, Kaaba gi féete sa loxom ndeyjoor, ngay jàng loo xam ci lu baax ak loo man. Mos naa koy wër, ma dégg kuy tari Wakaana Xaqan, ma dégg kuy tari Wakaana Xaqan. Kon loo man rek ci lu baax dee ko def. Su ko defee, boo wëree ba noppi nag, nga dem maqaam Ibrahim, mi ngi ci wetu Kaaba gi, julli ñaari rakka, dem nag Safa ak Marwa. Gannaaw boo naanee Zam-Zam, dem Safa ak Marwa nag, dox ko juróom-ñaari yoon, tàmbalee Safa dem Marwa, jóge Marwa dem Safa. Kon Safa ngay tàmbalee, Marwa ngay mujje, muy juróom-ñaari yoon. Dem ci sab dal nag. Bu fekkente ne da ngaa def tamattu nag, mën ngaa sol lu la soob, mën ngaa def lu la, mën ngaa watu, mën ngaa def lu la soob. Waaye nag boo dee def xiraan wala tam wala ifraat nag, sa armal moom doo ko simmi ba ca juróom-ñetti fan yi Tabaski. Ñu soog faa jógee nag ca Màkka nag, dugg ca oto yi dem Muna. Bu ñu demee nag Minan, Minan 7 kilomètre rek la soree Màkk. Ba tey bul bàyyi ñaan, bul bàyyi jàng Alquran, bul bàyyi labbayka. Mina Munan, boo fa demee, jullig ñeent rakk yëpp da nga koy wàññi, ñaar nga koy def. Kon tisbaar ji ñaar la, tàkkusaan ñaar, gee ñaar. Fa ngay fanaan ba fajar nag. Bu fajaree, muy bisub juróom-ñeenteel ci Tabaski nag, nga ànd ak mbooloo ma génn dem Arafa. Dem Arafa nag moo ëpp solo ci aj gi. Arafa ak Màkk nag mën na 20 kilomètre ak 2. Foo taxaw ci Arafa nag baax na. Yàlla def na waa Sénégal seeni dal dañ fay wàcc ay kaamil, dañ fay jàng xasida, dañ fay waxtaan waxtaane diine, di fa def ay bernde, di fa jox ay café ak i xéewal, muy lu am solo. Mos na ma faa gis lu sedd xol, mooy ko yore ñaari kaasi café di waaxuy dem, am ku ne ko café gi moom fu mu jógee, mu ne ko murid ne fa ne fële ñoo koy joxe, murid ñoo koy joxe. Kon ña ngay def lu Yàlla gërëm, mooy di fa jox nit ñi la ñu bëgg. Soo ko defee nekk Arafa nag, ndax mbooloom Arafa, sunu Borom day puukarewoo mbooloom Arafa ci waa asamaan, naan: "Unduru ila ibadi, xool leen sama jaam ñi nga xam ne li ñu sol amut solo, ñi ngi fagg, ñi ngi tilim. Xool leen sama jaam ñi. Ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, yéen malaaka yi, seere leen a gërëm naa, jéggal naa leen." Su ko defee nag, Arafa nag dañ fay boole tisbaar ak tàkkusaan, te dañ koy wàññi. Dañuy noddu, liqaam, julli tisbaar ñaari rakk, sëlmal, julli tàkkusaan ñaari rakk, sëlmal. Kon tisbaar ak tàkkusaan dañ leen boole ci waxtu tisbaar. Di ñaan nag, di ñaan nag, di wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Ne fa nag ba jant so, doo fa génn te jant sowul. Bu jant soo nag, sooyee nag, lu mu so doo julli timis, da ngay daal dem Musdalifa. Loo fa guddee guddee àgg fa, ngay boole timis ak gee. Kon Arafa fa la jant di sooyee, waaye doo fa jullee timis, da ngay dem Musdalifa, nga boole fa timis ak gee. Fa ngay fanaan, fa ngay fore nag doj yi nga xam ne moom ngay sànni. 70 doj ngay sànni, ndax moom ngay for, ndax mooy li nga war a sànni lépp. Su bët setee nag, ngeen jógee fa nag dem Muna. Boo demee Muna nag, jamra ba gën a mag ñu ko wooy Al Aqaba, moom képp ngay sànni ci bis boobu, muy bisub Tabaski. Boo ko sànnee ba noppi nag, fa ngay bàyyee nag labbayka bi nga doon wax. Su ko defee nag, nga xam ne kon aj gi mi ngi bëgg a jeex. Soo ko sànnee nag, soo waree rendi hadiyu, muy sam hadiyu, muy Tabaski mi nag, fa nga koy rendee. Waaye xam nga ne kii def xiraan ak tamatu rek ñooy rey. Te rey bi léegi dafa woyof, dafa am rek ay carte yu ñuy jaay yoo xam ne da nga koy jënd. Ña la koy jaay nag ñoo lay defal lépp, ñoom ñoo koy rey, ñoo koy fees, ñoo koy paqueté, ñoo koy séddale. Su ko defee nag, boo fa bàyyi ko nag, nga dem Màkka nag. Léegi boo demee nag, def tawaaf bi nga xam ne moom la ñu woowe al ifaada, tawaaful ifaada, mooy wër gi nga xam ne nag ponk la ci ponki aj. Boo wëree ba noppi nag, boo doon ku def tamattu, Da ngay dem dawaat Safa ak Marwa, waaye booy xiraan wala ifraat nag moom doo dawaat Safa ak Marwa, ndax ba nga defoon doy na. Su ko defee soo wëree ba noppi nag, delluwaat ca sab dal nag. Boo demee nag nga sangu ba sot ba set, simmi nag armal yi, sol lu la soob nag, soog faa jógee nag dellu Minan, am fa 3 fan. 3 fan yi nag saa boo xëyee nga ànd ak mbooloo mi dem sànni jamra bi ngay njëkk a jot, ak ba ci digg ba, ak ba nga xam ne mooy alaqaba, mooy bu mag ba. Bu ne nga def fa juróom-ñaari juróom-ñaari doj, dellusiwaat ci sab dal, ne ci sa jàmm, di waxtaan, di wax lu baax, di def lu baax. Bu la neexee soo amee 2 fan sax, balaa jant so nga génn mun naa dem Màkka, waaye bu jant xasee so nag da ngay fanaan ba bisub 13eel ba nga door a dellu Màkka nag. Boo demee Màkka kon sa aj jeex na. Boo dee ko doon ifraat nag da ngay daal armalaat dem Tanim, da ngay dallu ay fan nag ba sa yaram sedd, nga dem Tanim soog faa armal nag ngir door a umra, yow mi nga xam ne da ngaa defoon ifraat. Bala nga génn Màkka nag, na nga fexe ba na nga wëraat Kaaba gi wërub tàggoo, muy tawaaful wadaa, muy wërub tàggoo. Màkk tam soo fa nekkee, gannaaw genn julli Màkk moo gën 100 000 julli feneen. Rik soo fa nekkee bul julli wenn waxtu ci sab dal. Na nga fexe ba fajar ba gee dee ko jullee ca jumaa ja. Am na ñu farlu ñoo xam ne bu ñu xasee xëy dem dootu ñu jóge ci jumaa ja. Xanaa ñu am soxla rek war a def yëfi ndaw kunda wala yu ni demee, nga génn dem def ko, dellusiwaat ci jumaa ja ba ngay julli gee dootoo fa jóge. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def, julli farata yëpp fa lañ koy jullee ci jumaa ja ak naafile yi. Su ko defee fexe ba boo fa jógee nag nga waaj na ngir ñibbisi, te boo ñibbisi na nga def loo man. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñibbisi, waajtaay wi ñuy waaj ngir ay sërica tax na ba la ñu yóbbuwoon ci yóbbal sax balaa aj gee jeex mu jeex. Kon am nañu seen yóbbal di jeex te aj gi sax du jeex. Boo ñibbisee nag nga xam ne kon Yàlla defal na la tawfiq, joxe nga faratay lislaam, te itam siyaare nga ka nga xam ne moo gën ñëpp, muy alayhi salaatu wasalaam, te mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi di tagg di ko joobe saa su ne. Kon ñiy waaj a dem, Yàlla leen Yàlla jàppandal dem gi, ñu dem ci jàmm, Yàlla nangul leen, yombalal leen ko, ñu del si ci jàmm, fekk nu fi ci jàmm. Yàlla sàmmal na sunu kilifa gi ba lépp lu mu yóotu ak lu mu naal Yàlla na ko sottal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.